Waaw, man lii dama amul toogaay sax. Xaaral ma dem gisante ak Njaay wax. Yow de sa kër laa jëm si woon nii Njaay. Yow sa kër laa jëm si.
Ah.
Ndax Njaay.
Waaw.
Daa am loo xamante ni lu am njëriñ la loo xamante ni. Mo bëggoon naa la ko wax.
Ah.
Te affaire bi sax man dafa maa xaw a jaaxal fan yii, loolu tax ma ne naa ñëw wax la ko.
Ah.
Sa kër laa jëm si woon.
Nañ dem kër ga.
Waaw, léegi fi ni nii damaa yàkkamti, jaruñu dem kër ga. Nañ toog nii rek.
Xanaa da ngaa sonn koor gi.
Buy ma koor gi rek a tax.
Yow.
Koor gi, koor gi métti.
Waaw.
Léegi nañ toog ne ñu waxtaanee.
Waaw, nañ dem toog ne.
Gis nga Njaay.
Waaw.
Man daal daa am benn affaire boo xam ne bu ma jaaxal la. Bëggoon la kaa wax nag.
Waaw.
Daa am benn si ndaw soo xamante ni daal dama ko bëgg.
Yow.
Waaw, nu ma ko nobee ëpp na. Mu bëgg ko def ñaareel. Waaye Aram Caam moo ma si jaaxal.
Ah.
Ndax Aram Caam dafa fiir ba nga xamante ni du lekk jën. Te xale bi nob naa ko de.
Ah.
Ma ne ko bu daga doon kay ma ne la moo ma gënal sama ndey ak sama baay.
Déet waay. Yow kon xale bi yow te fi mu ne téye temps yi baax na de.
Nob naa ko.
Ah.
Torop sax. Waaw waaw.
Eh waay yow Cissé yow. Lii léegi da nga am fit sax.
Ah.
May nga may wax waxi ñaareel yow Cissé léegi.
Wuy ma xale yi boo ci bëggee.
Ah.
Force nga doon màggatum gaynde.
Da nga am fit léegi de. Léegi moom da nga am fit waaye man nag Aram Caam moom ma si xaw a jaaxal de Cissé.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla dafa fiir.
Aram Caam moom dafa fiir.
Moom kay neewoon naa moom su koor gi jeexee. Ma jéem a def dara. Pour fës kee takk xale bi.
Ah.
Waaw, loolu daal laa bëgg.
Kon yow xale bi dem na ba toll ko. Eh Cissé. Ah yow xanaa nekkoo si koor.
Déet, ci koor laa ne di.
Waaw, yow sa xool yi ëpp yi na.
Waaye xool bu njëkk bi rek.
Sa xool yi bàyyi yi nga am sa xool bu njëkk.
Waaye kii du bàyyi.
Hee, ay rafet.
Ay bàyyi gëj naa la gis.
Wuy ma toogal.
Fekkee damay toog.
Laay rafet.
Ba bàyyi yaa nekk nii.
Maa ngi nii.
Namm naa la.
Wuy ma rafet na mu naa la de.
Billaahi maa la raw.
Yaa ngi ci jàpp.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah kay.
Mais bàyyi na yow dama laa mere.
Kii laa lay wax nii rafet.
Yow Cissé yow lii dal na ci de.
Rafet a de. Xaaral naa waxtaan ak moom. Wuy ma.
Mais bàyyi na dama laa mere.
Mere.
Waaw.
Di waay lu waral lool.
Yow bàyyi kere ba la fi sa jabar joo jël si ba léegi gisaatuma la.
Wuy ma sama màggan mi soof la def.
Soof la def.
Bay bëgg a dee moom.
Kere ba léegi mënum la fexe.
Waaye wuy ma keroog gis nga bam la jéemay toroxal sama kanam. Ay ba ma demee kër ga la ma ko wax. Laa ilaha illallah.
Baax na.
Wuy ma. Namu naa la tey te incha Allah naa fa ñëw.
Maa lay xaar.
Waaw.
Baax na.
Wuy ma Njaay. Xaaral ma gunge ko, xam naa da ngaa xaw a yàkkamte ni ngay bëggee.
damaa yàkkamti.
Wuy ma.
Si Xadija laa jëm nii sax.
Xadija nga jëm.
Waaw.
Wax nga dëgg. Wuy ma.
Non.
Bàyyi ma gunge ko.
Da ngay gunge. Waaw, demal, maa ngi lay xaar fii. Maa ngi lay xaar.
Hee laa ilaha fàtt naa damaa woor.
Wax nga dëgg.
Su ma waroon ma teg la loxo. Na nga defaat waay. Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah. Wuy ma. Xam naa ne comme yaa da ngaa yàkkamti. Te Njaay male mu ngi may xaar. Jërul ñuy guddal. Wuy ma xaaral ma am na ma def ak yow rek.
Ah.
Waaw. Waaw, wuy ma 2000 la. Wuy ma waagee. Waajalee ko sukar.
Waaw, xoolal. Invité naa la tey nag.
Man mi.
Fexe na ba sa màgget boobu bu mu la teree ñëw.
Wuy ma mënoo maa tey ñëw.
Ah.
Dinaa ñëw.
Waaw, baax na.
Baax na yow.
Maa ngi lay xaar.
Wuy ma danaa ñëw. Rafet. Seet tet tet. Ay rafet waay. Njaay.
Cissé.
Ko koy rafet de.
Ah, kii kay dafa rafet lool sax.
Laay la kii nee naa la bu koor gi jeexee. Ku ma koy tee takk gisuma ko.
Te Cissé moom temps yi moom yaa ngi dund moom.
Lan kii kay damaa bëgg imam Jaaw alxayril ma ko ca jumaa ja ñëpp da ko dégg.
Waaye nag yaag Aram Caam moom.
Ah.
Du neex a lijjanti.
Waaw, loolu moom am na.
Aram Caam moom yéen ñaar moom. Du neex a lijjanti de.
Dafa fiir, dafa fiir.
Ii man kay loolu dama cee xam dara.
Dafa fiir moom.
Waaw, waaye nag xam nga la mooy wax ji mooy man kër ñoom Moussa laa bëggoon yegg nii sax.
Moussa.
Waaw, man ba may génn nii fa laa bëggoon dem.
Ah.
Waaw.
Wax nga dëgg de, man mi gëj naa fa de.
Ah.
Waaw, gëj naa fa trop sax.
Est-ce que doo ñëw ñu dem yegg fa?
Nañ fa yegg.
Waaw.
Waaw, wuy ma nañ ko jaaree yoon bii rek.
Ah.
Mooy fi nga doon ñëwee.
Waaw, Waaw.
ci jël jël nii rek moo gën a gàtt. Waaw.
Man de dama am lu mu bëggoon kii fii.
Waaw kay imam.
Imam
Jaawo jaawo. Ay kay.
Ana njaboot gi?
Ñu ngi fi rek.
Waaw, ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Arikal.
Ah, yéen moom yéen a ngi kii de, yéen a ngi werante de.
Werante Cissé moom xam nga dafa am lu ma la bëggoon a laaj.
Waaw.
Mooy Weeru koor moom. Am aw ndaw si jigéen romb la nga koy xool xool yoo xam ne nii moom maari dee taali. Loolu moom la la ci lislaam wax? Parce que Cissé mi moom mu ngi doon xool fee benn ndaw su fa romboon xool xool yoo xam ne nii. Maari dee taali moom.
Ah, loolu de doy na waar.
Waaw.
Imam, xool bu njëkk bi. Yàgg naa dégg ci yow nga naan xool bu njëkk bi moom yaa ko moom. Ba ma ko fa tegee nag te koo teggi lii rek la.
Ah Cissé, yow nag yow dafa mel ni da nga réeree masala bi ma wax. Li ma wax. Yow bu may wax dooy déglu bu baax li may wax. Man bi ma waxee ne maanaam xool bu njëkk bi yaa ko moom. Duhul ne xale jigéen ji bu la rombee da ngay xool, da ngay nekk di xool di xool ba heure bu la neex. Waaye li tax ma wax la xool bu njëkk bi yaa ko moom. Maanaam bu fekkee ne da nga toog sigi rek dajeeg loo xamante ni xool loo xamante ni lu araam la. Loo xamante ni dañ la koy tere. Ah, loolu bu fekkee ne am na. Loolu dañ la koy jéggal ndax dañuy xam ne tayoo ko. Waaye nag nga sax di ci xool. Di ci xool di xool di xool ba ci di ci yëg bànneex. Loolu nag lañ bañ. Comme ci loolu. Ndax am na benn hadis. Mu ngi wax ne rubba saa'im laysa lahu min siyaamihi illa al-juu' wal atsi.
Maanaam.
Mu ne maanaam bëri na si nit ñi ñoo xamante ni ñu ngi woor. Seen woor ga amun ca len lu dul xiif ak mar. Te nag dara yóbbeewul leen ko. Lu mooy façon yu mel nii. Ndax koor dafa fiir. Woor bu fekkee ne da nga koo def, sa cër yëpp dañoo war a woor. Muy sa bët yi, muy nopp yi, muy loxo, muy tànk, lépp. Di xool loo xamante ni waroo ko xool. Di déglu loo xamante ni waroo ko déglu. Di wax loo xam ne waroo ko wax. Yooyu yëpp dafa doon yoo xamante ni ci yu kon nag loolu mboolem koo xamante ni moytu nga ko. Ah, fay rek nga ciy am. Waaye nag bu fekkee ne yaa ngi def lu mel nii. Comme li hadis bi wax moom ci ñooñ ngay bokk. Ku woor ba ngoon, ñu ne la yow sa koor gi amoo ci leen lu dul xiif ak mar. Waaw, te xam nga ne loolu moom wax dëgg Yàlla Waaw, lii daal laa amoon de doon leen ko leeral.
Wax dëgg Yàlla. Baax na, jërëjëf.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Waaw, baax na, jërëjëf. Jërëjëf waay imam.
Jërëjëf waay. Gis nga Njaay. Ah, imaam leeral na ko.
Nañ ñi sax.
Waaw.
Imam leeral na ko nañ ñi sax.
Waaw, waaye nag man xam li ma yaakaaroon ne xool bu njëkk bi moom boo ko xoolee rek mën nga ko faa téye.
Yow kay, yow xool yi nga doon xool dafa ëpp sax. Man sa kanam gi nu mu leeree nii temps yi sax man damaa jaaxal de si.
Ah, dara, koor gee métti rek.
Man xaw ma sa leeraay gi xaalis la, xaw ma ñàkk a woor. Waaye leer nga temps yi de.
Déet, moo wax dëgg Yàlla koor gee métti rek, koor gee may def nii.
Waaye nag yaa ngi gis même sa ndaw sax ma doon wax noonu. Man Cissé loolu xaw na maa jaaxal. Parce que Cissé ñaari yaa ngi wax pour nga takk ko ñaari. Gis nga ñaari jabar soo ko yore, da ngay maandu. Te yow moom ni ma la xamee nii Cissé, yow moom, yow da nga xaw, yow moom niru nga ma koy jeng moom. Parce que sa aram càmm moom noonu, ak nim la fi mu la téye. Yaa ngi wax sa ñaari, waaye yow tamit niroo ko mën a téye ñaari jabar de.
Njaay daal, yow fi da ngaa yaakaar ne man ni ñi amee ñaari jabar mënuma ko amee.
De war nga koo mën a amee ñaari jabar, waaye yow da nga bokk, yow ni ñi ñuy doxalee doo koy doxalee noonu.
Yow Njaay, xam nga lan la? Jigéen ñi ñoom ñoo bëri affaire rek. Fi ni nii aram jaam dem na ci sëriñ yi ba takk buum ci sama bakkan bi da ñoddi. Waaye Yàlla xam na ne bu Ramadan gi di jeex ma takk Aysa. Lu leer laa lay wax.
Yow léegi da nga.